Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Lu ñu ci dolli rek mooy ñun daal Makhtar Cissé mooy suñu caqum or, suñu digg dën. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala nag, moom mi xam lépp, mën lépp. Ku nekk xam na ne Makhtar Cissé lu mu jëriñ fii ci Waalo. On a cheminé pendant des années. APR mënu fi am naada. Makhtar Cissé ñëw jàppale ñu, ànd ak waa APR jëli ay mbokkam, ñun ñëpp ñu taxaw tey jii ba victoire éclatante yi ñu am, c'est à cause de lui. Ah oui. Léegi nag Waalo yëpp a jaaxle. Jaaxle bi du dara nag, président Macky Sall la ñu àndal, waaye ku gis nen kat fu mu warul nekk nga ni nene ngi. Ndax nag Makhtar bu ñafee ba egsi fii ànd ak ay mbokkam, damm seen loxo, ñëpp ñëw ànd ak moom, ñu toog dañ doon yaakaar lu ko yokk. Naam sax nag wàcc bi naqadiwul, ndax tey jii bu fekkonte ñu def décret signé ko wàcce ko, dinañ am lu ñu naqari. Ah non, il a accompli toutes ses missions honorablement. Fu mu jaar ñu ni gongo. Ñu ñëw tey gis ñu wàcce ko ba pare rey APR ci biir département de Dagana, rey Benno Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar ci biir Dagana, mu jaaxal ñu lool. Président Macky Sall, ñu lay biral ñun Makhtar la ñu am. Te Makhtar Cissé nee na Macky Sall digganteem ak moom kenn xeju ci. Kon nag ñun Makhtar la ñu àndal, Makhtar nee na Cissé la àndal. Kon nag président Macky Sall, ngalawaay sunu caq bii nag dañu bëgg nga ñu koy kulóoral fu mu toll muy melax.
Ba nga xam ni moo jot a am mu di remaniement bi, et suñu responsable ba nga xam ni moo fi nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, Yàlla def xëy na ñu jëlee ko fi, xëy na loolu la Yàlla dogal. Mais au passage dañuy témoigner ni dëkk bi jàppale na leen, jàppale na département bi. Comme nu ñu ko waxee, au point de vue médical, taxaw na ci dëkk bi, képp nga xam ni am na tawat, am na tiis, jàppale na la. Bu dee xale yi, muy étudiants yi, muy élèves yi ñuy jàngale ñi, ñoom ñëpp jàppale na leen, lépp loxo mu ngi ci biir. Socialement jàppale na aussi, au point de vue développement jàppale na baykat yi, jàppale na nappkat yi, jàppale na sàmmkat yi. Képp ku ci yëkkati sa problème def na ci loxoom. Munul def lépp nag, waaye def na lu mu mën. Te tey si tey Dagana yëg na ni Makhtar Cissé a participé au développement Dagana. Ndax lenn am na nga xam ni war nañu ko jàpp, moo di Dagana nekkoon na dans l'opposition. Bu mu ñëwee 2017 ba léegi moo ko ca génne. Te ñoo ngi doon préparer élection locale yi, te élection locale yi lancé boobu nu ñu amoon moom la ñu naroon jëli fu mu nekkoon yóbbu ko ci au pouvoir. Maintenant la question qu'on se pose à l'heure actuelle, mën naa wax ni Dagana département est orphelin, c'est-à-dire que amul fenn fu mu féeti, ndax munoo nekk ci nguur, yow amoo responsable ba nga xam ni répondant la nga mën ci wax, parce que Dagana n'a pas de ministre au point de vue pouvoir. Donc bu ñu génnee un gars de l'APR, ñun ñu jàppoon ni xëy na dans les alliés daañu fa teg kenn, que ça soit du Parti socialiste, que ça soit de l'AFP. Kooku bu boobaa dana xam ni Benno Bokk Yaakaar yëg nañu boppam. Léegi nag lu ñuy ñaan ñun, ñoo ngi jàppale Makhtar Cissé tey ak suba, ñoo ngi ci gannaawam di ko jàppale lépp lu nga xam ni moom la bëgg.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.